صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Salaamaaleykum sëñ Fallou, ñu ngi lay siyaar, di siyaar waa Touba ci kanam yëpp, tàmbalee ko ci sëñ Abibullahi Mbacke mi nga xam ne moo jiite kuréel gi ak mbooleem ñi nga xam ne ay kilifa lañ nekk ci biir Touba ci kanam. Mën nañ cee lim sëñ Cheikh Abdou mi nga xam ne moom lañ taxawal, sëñ Xaadim Diouf administrateur, ak sëñ Abdou Fataage mi nga xam ne mooy président. Waaw sëñ Fallou, li nga laaj am na solo lool, muy fan lañ toll ci waajtaayu màggal gi Touba ci kanam global. Loolu xam naa wax ko fii dana jafe lool lépp lépp, ndax yaatu na lool, waaye dinañ ci mën a tënk as tuut rek. Touba ci kanam, comme niñ ko xamee, màggal gi ni mu koy waaje day doon lu rëy lool. Day mel ne kon tàmbali na ci wàllu santé, maanaam ay consultation gratuite yoo xam ne jot nañ ko def, yoo xam ne commission bi ñuy wax commission santé moo ko organisé, te dañ koy organiser chaque année. Consultation yooyu dañuy dem ci suñu poste de santé yi nga xam ne jotoon nañ ko liggéey, ñu organiser ci bépp ci poste de santé bu nekk ay médecins yoo xam ne dañ fay ñëw di consulter nit ñi gratuitement. Bu ñu jógee ci loolu tamit, li nga xamante ni mooy social, am na waañ ñu préparé ci sancaan yi. Waañ yooyu noonu danañ jënd ay nag, jël ay toggukat, ñi nga xamante ne bi seen loxo jotewul seen ginnaaw, ñu dimbale leen, toggal leen, yët leen, ñu mën a xewlu ci bisu màggal gi. Bu loolu jàllee tamit, ñi nga xamante ne bi mooy waa réalisation te am sous commission bu ñu fay wax adduction d'eau, nga xam ne wàllum ndox laata màggal gi ñëw, bari na quartier yoo xam ne Yàlla def na may nañ leen ndox, maanaam xëccal nañ leen ay tuyaux yoo xam ne yóbbul na leen ndox ba Yàlla def na fii may waxee yow am nañ ndox, te dina leen dimbale bu baax ci màggal gi. Bu loolu jàllee, bi ci ëpp solo wala bi ma biñ ne mooy li ci ëpp solo, ndax jamono ji fii mu toll, xam nga màggal gi ku ne xam na ne ñi ngi koy defee ci nawet. Dafa am benn opération boo xam ne dañ koo créer, tudde ko opération wallu. Opération wallu boobu nag teg nañ ay dispositions yoo xamante ne bii yu bari la, yoo xam ne moo war a dimbale Touba ci yoon yi nga xamante ne bii dañu am ndox ak kër yi nga xam ne ndox mi dafa nangu seeni kër. Kon opération wallu boobu amaan na ci biiram tamit ñi nga xam ne dañuy dem fekk yoon yi nga xam ne suñ machine yi nga xam ne am nañ ko, mooy chargeur yi ñu am ak camion yi ak yi nga xam ne dañ ko luyewaat boole ko ci ngir dooleel leen ba nga xam ne ñoom ñëpp danañ mën a ànd nekk wenn say dem ci mbedd yi nga xam ne danañ mën a tonni mbalit yi, renforcer suuf si tuuti ba mu xaw a baaxaat ba noppi wëlbatiku. Ñi nga xamante ne bi dañuy am problème ci dugg entrée bi, parce que Touba booy defar li nga war a gën a jublu mooy entrée bi, ndax nit ñi foofu la ñuy duggee. Jël nañ ci mbedd yu mag yu bëri yoo xamante ne bi Yàlla def na fi mu toll nii nivelé nañ ko, nga xam ne soxlawul sëkk, soxlawul dara, moom da nga koy niveler, maanaam maasale ko ba nga xamante ne bi ndox mi bu ñëwee dana jàll, te oto yi tamit bu ñëwee dana jàll normal. Kon daal ci tënk, xam naa ak oto yi nga xamante ne bi ay oto yu vidange la yoo xamante ne bi tamit Touba Ca Kanam dugal na ko foofu. Waaye bu loolu yëpp jàllee tamit, am na yeneen oto yoo xam ne oto yu ndox la yoo xam ne Touba Ca Kanam luyee na ko, yoo xam ne ngir mën a renforcer oto yi mu fi fekkoon. Ku nekk xam na ne Touba Ca Kanam am na oto yu ndox yoo xam ne naka jekk dañuy maye ndox, ñu luyewaat yeneen oto yu bari yokkaat ko ca ngir may nit ñi ndox ci màggal gi. Ngi ci bu baax a baax, ndax da ngay dem foo xam ne kër ya ñoom ñu jël ndox ma rek yóbbu ko ca mbedd ma, dañu am problème boobu. Te bu ñu jëloon ndox ma yóbbu ko ca mbedd ma, ndox moomu bu demul ca canal ba, maanaam réglé woo problème ba. Léegi nag ñun dañoo am moto pompe yu ndaw ak moto pompe yu mag. Moto pompe yu ndaw yooyu nag, toujours bu ñu demee ci quartier dañ leen di dugal ci biir kër yi, ñuy génn ndox mi ci mbedd mi, moto pompe bu mag bi di ko jël di ko yóbbu ca canal ba. Mu mel ne kër yu bëri Ba fii may mujjee wax ak yow rek, am na vidéo boo xam ne mi ngi circulé, nit ñi di ci wax rek, mooy vidéo guy mbind bi nga xam ne ndox ma dafa bari woon ba ña fa dëkk nee nañ ndox mi defoon na fa at. Kër yeeg yëpp ndeysaan gaanu waaye lépp xàmmeetuñ ko woon ak ndox mi. Waaye Yàlla def na Touba Ca Kanam wiide na ko ba vidéo baa ngi circulé fi may wax ak yow. Loolu benn vidéo la rek exemple ci li ma lay wax noonu. Bâtiment boobu nag, ku nekk xam na ne Touba Ca Kanam mooy li mu engagé woon gannaaw bi mu jëlee 20 millions, 100 millions joxoon ko sëñ Muntaxa, daal di engagé nag ab bâtiment boo xam ne mi ngi doon ñu ngi ko doon estimé ci 800 millions. Yàlla def na nag bâtiment boobu tey jii pare na. Kon daal gàcce ngalaama Touba Ca Kanam. Waaye bu ma duggee ci détail ci bâtiment boobu nan la composé woo, bâtiment bi mi ngi nekk R+3, niveau bu nekk dina am trois salles ak deux bureaux ak local technique ak deux toilettes yoo xam ne dana nekk ci bureau yi ak yeneen toilettes yoo xam ne toilette publique lay doon. Kon mu mel ne Touba Ca Kanam bâtiment boobu def na ci liggéey bu am solo lool. Bu ma duggaate ci norme technique yi nga xam ne doon nañ ko liggéey tamit, respecté nañ ko ci ni ko bureau de contrôle bi nga xamante ne bii moom moo fa nekk, moom la fa sëñ Muntaxa teg pour kuy liggéey ànd ak moom. Touba Ca Kanam bi mu ñëwee di liggéey, moom du moom mooy choisir béton ba fay nekk, du moom mooy choisir ciment ba, du moom mooy choisir fer ba. Bureau technique bi moo naan ko fer bii laa bëgg, fer importé lay doon. Béton bii laa bëgg, béton basalte bu noir bi lay doon bi gën. Ciment bii laa bëgg, ciment 42 lay doon, ciment bi gën. Kon day mel ne lépp loo xamante ne bii bureau technique bi teg na ko comme loo xam ne mooy norme bâtiment yu mujj yi nga xam ne moom la ñuy wax nouveau modèle yi, tegal nañ ñu ko te respecté nañ ko, defee ko ni nga xamante ne bii moom la jaadoo ba bâtiment bi ñoo ñenn ci nit ñi sax nee nañ mooy exemple bâtiment wu université bi.
Sëñ Cheikh Abdou, maa ngi dégg Touba ca Kanam di soññee ci 200 safar. Ana loolu yan kàddu nga ci yëkkati ngir murit yi màggal si?
Ok, jërëjëf sëñ Fallou Galas, ñu ngi nuyu mboolem ku ñuy dégg wala ku ñuy gis ak foo mën a nekk, di leen ñaanal jàmm, di leen ndokkeel ci weeru tedd bi. Waaw, ni nga ko waxee, Touba Ca Kanam moom solution la, solution la, te it mën naa ne lu mën a nekk la, te mooy ci barkeb sëñ Touba ñu nosu organisé wu ba li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi ñu bokk ci ña koy def la ñuy wax. Te loolu nag weesuwul initiative bi ñu tegoon ci 2 millions yi murit, weer wu ne ku ne joxe 1000 francs. 1000 francs lu yomb la, lu jàppandi la, te buñ ci maasee mu doon lu bari. Lu bari nag, lu mbir yaatu yaatu, boo ko ca defee, defaat ko ca, defaat ko ca, daal di am buntu, am résultat. Loolu nag mi ngi commencé feeñ ci lu bari, ci buñ ko dégloo li sëñ Maam Thierno wax lépp ne ñi ngi koy jëf, te lépp da koo tënk ak yeneen ak yeneen. Day wane ne buñ ci maasee, képp ku am yéene yi li sëñ bi bëgg ci dëkk bi nga def ko mennum yow, buñ ubbee buntu mel ni war nga cee gaaw tàbbi. Léegi nag loolu lu war a sax la, mooy weer wu ne ku saxoo 1000 francs. Waaye nag dañ ci def benn particularité, ndax xam nañ ne ñëpp maase wuñ ci nag, ndax buñ ci maase woon weesu nañ fi ñu ci toll bu yàgg, ndax wér nañu ne murid yi ëpp na 2 million, te ba léegi atteindre jegeeguñoo atteindre objectif bi. Waaye mooy waral léeg-léeg ñuy def relance, te mooy ubbi yoonu fàttali nit ñi ne leen kaay leen nag, beneen bunta ngi nii ngeen jaar ci ngir gën a yombal liñ bëgg a def. Loolu nag mooy slogan wu murit 1000 francs safar jëm ci Touba ca Kanam, ñu dajale ko def ko ci dëkk bi. Dàqoonte wut ak nag ñu def ko te saxal ko ba faaw, chaque weer ñu fexe ba def 1000 francs. Ku ne jàpp ne maa ko war a def, su ma ko defut 1000 francs du dem, ñu way ci deng. Lépp luñ bëgg ci dëkk bi day wane ni lu mën a nekk la te lu yomb lay doon, te yaakaar naa ne ku ko mën a def nun taalibe ñu defal ko sëñ bi mooy li nga xam ne moo ko gënal. Kon daal ñu ngi ciy soññ ñëpp di wax ne yomb na, waaye nag lu mbir yomb yomb ku ca jéemu dara moom bokkoo ci. Kon ñun ñëpp nañ jéem te def ci yitte.
Macha Allah, dafay mel ne 200 safar lañ soññee. Wax nañ ne bu murit bu ne joxee 200 muy 2 millions di 2 milliards. Yaakaar naa ne ñiy màggal si mat nañ 4 millions ngay murit. Kon murit bu nekk bu participer 1000 francs muy 4 milliards, war nañoo mën a am solution ci lii nga xam ne moom la nit ñi fekk si ci màggal gi, muy ndox mu nangu ay kër, ndox mu nangu ay mbedd, ndox mu yàq tëli bi. Yaakaar naa ne bu ñu amee 4 milliards bala ñoo del si déwén, danañ fekk solution am boo xamante ne bi njabootu sëñ Touba ñoo koy solution, defaral ko seen bopp te kenn du ci def seen loxo. Kon murit bu ko dégg te am ci yéene te am ci bëgg-bëgg te bokk ci ñi defar Touba, dugalal sa 200 safar bala ngaa màggal si soog a màggal si. Jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.